Responsable politique bu APR moom nag jàpp na moom moo sooxe mbir yu nu mel. Ginnaaw gi nag nee na tey ji jot na pour rek ñu daal di répliquer, def daal di def œil pour œil, dent pour dent. Ginnaaw gi nag dootul nangu benn yoon ñuy ñëw di ko attaquer, di attaquer ay militants wam. Ñu dem foofee ca Ziguinchor, fekk fa sunu ndaw luñ fa toogal di Abdourahmane Diallo.
Li amoon lundi bi ñu jënn dootul amati, di ay avertissement yu Ousmane Sonko.
Ce qui s'est passé hier ne se reproduira plus. Alors, les conséquences seront désastreuses pour le auteur.
Mu nekkoon ci ab conférence de presse ci mardi bile ca quartier Lyndiane bu Ziguinchor. Patriote en chef bile di dànxaafu bépp nit bi nga xamante ne xalaat nga buntu xatal physiquement ay militangam.
Dit à cet acteur politique que s'attaquer à Ousmane Sonko ici en Casamance, c'est se suicider. Je lui demande de revenir sur terre parce que toute autre tentative serait dramatique pour lui et son
Ousmane Sonko kontaanul benn yoon ci doxalin bu police nationale ba.
Police sénégalaise day sotle Macky Sall. Fu problème am entre opposition et pouvoir, police Macky Sall day dem di sotle.
Pour leader bu Pastef Casamance, lu mu dund ci crise armée bi doy na ko sëkk, ba tax na soxlaatul dund yeneen ci ay jafe-jafe yi ni mel. Loolee sax tax muy invité xalif généraux yi ndax ñu yiy yàbbi ci mbir mi laata nag leneen di si juddu.
Ndeye Dimet, situation bi démb mu nekk loo xamante ne ñu bari ñaawlu nañ ko, noo ko jàngate?
Waaw, violence moom kenn du ko rafetlu, kenn du ko wax dëgg Yàlla bëgg, dañ koy condamné. Encore une fois, Sénégal ñëpp ko bokk, kenn ëppalewu fi kenn lara. Ki nekk ci pouvoir comme ki nekk ci opposition, da nga war a nekk à l'aise, mener say activité te dara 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 war la inquiété. Te nag wax dëgg Yàlla, liy xew Ziguinchor ni dafa nekk rek les prémices boo xam ne buñ ko saafarawul nii lañ nar a nekkee ak élection locale yi nga xamante ni moom lañ jëm. Man daf may fàttali rek tournée politique bi nga xamante ni président Macky Sall amaloon na ko, ñu gis ay nit yoo xamante ni dañ leen attaqué. Attaqué nañu le président de Gëm sa bopp, attaqué nañu aussi Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi, nga xam ni wax na ko ci rajo yi que ni dañ ko attaqué te tout simplement da doon manifester. Man nag dama jàpp ni opposition comme pouvoir, kenn ku nekk war nga mën a amal sa activité. Te encore une fois, unanimité, Fatima, kenn mënu ko am fenn. Kenn ku nekk war nga mën a def sa yëf, keneen ki warta yàqal moroom, parce que kenn amul droit boobu créer instabilité dans ce pays. Encore une fois, na président Macky Sall ak ñi mu àndal, parce que c'est le président de la République, donc à chaque fois bu problème amee moom la ñuy interpeller. Na wax ak nit yoon yi, na wax ak justice bi, ñu def seen liggéey. Su ko defee sénégalais yëpp jàpp ni ñoom ñëpp fii Sénégal benn lañ, amul ku ma am ndey ak ku ma amul ndey.
Mansour, dégg nga kàddu yi nga xamante ne ci biir conférence de presse bi Ousmane wax na ko, jëmale ko rek ci takk der yi, jàpp na ne ay takk deru Macky Sall la. Est-ce que situation boobu tey jii waroon nañ ko woon dépasser?
Du ma wax ay takk deru Macky Sall. Mais dinaa wax takk der aussi que buy fitna yu mel ni bu amee, ñu gaaw situer ay quelques responsables ci biir manifestation yi, jàpp leen pour ñooñu ñu mën a situer dëgg-dëgg ñen ñoo leen sant loolu. Xam nga, bu fekkee am na manifestation, xeexoo yu mel nii ba am ñu ci jëm paak ba dégg naa sax bal tàkk na fa, te mënoo wax ku ñu teg loxo, ça pose problème. Wala nga xam ne boobu police communiqué kul ci ba xam jàpp nañu ay nit wala déet, xam nga loolu dafay poser problème. Donc li jàpp ñu doon manifester ndax bëgg ñu dugal leen ci liggéey, jàpp ñu doon xeex bay jamantey paaka, moom moo gën la xel gën a mën a nangu. Et élection locale yi ñëwagul, lan mooy fii fiefu Doudou Ka la, wala fii fiefu Bàcc Njaay la, wala fii fiefu Masamba la? Sénégal kenn moomu ko, mënuñoo tee. Bougane demoon na fi côté Fouta, am ñu ko fay song, juñu ne fi lu ñu koy waajal Casamance, song lañu Ousmane Sonko Casamance. Ba tey am na suñu ay mbokk, kenn ku des ci prison bi ci waa PUR jamonoy élection présidentielle yi ci bakken bi rotoon. C'est-à-dire que kii yee fitna lu sewet ci boppam dañu koy yan ci ki fayu te fekk na dañu koo tooñ. Loolu nag police ak gendarmerie, mais dafay aju ci état bi. État bi mooy jël ay responsabilités pour leeral lu mel ni. Lu ko mooy fitna dina am faneen. Nit ñi faaw ñu campagne, nit ñi faaw ñu dox fu leen neex. Kuy Doudou Ka ak ay militants, kan mooy Bàcci Ndiaye ay militants am? Yow da nga gis ay nit yoo xamante ni daaw ak daaw jéeg bu ñu musaan génn kenn du leen topp. Ñu dénk, ñu jël Sénégal gépp moom lu askan wi moom dénk la ko, nga daal di soppeeku di doxal ni mu leen neexee, jël ay nit ngemb leen, jël ñetti booy fay leen, ku fa jaar ñu sànni la xew, ku fa jaar ñu saaga la, créer ay réseau, nu ma koy waxee, li nekk ci WhatsApp yi, ay groupe WhatsApp di la saaga comme yow amoo ndey ak baay, di la wax yu ñaaw yoo xam nit ñi di ko cautionné, di ko cautionné. Fa mu jëm nag Du doon fu sedd, parce que gis nga dof boo gis ci kër la génne. Gis nga li ñu def ni Ousmane Sonko, buñ ko tollanti waatee di nga gis buy te du Ousmane Sonko dong, bépp kuy képp kuy génnati di nga jël sa ay motuwaay, parce que Sénégal ñi ko jiite moomu ñu ko nañ doxal yoon, nit ñi topp seen.